Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Tomb bu ñuy fàttalante tem làmboo wala bokk ñu roote ko ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mook nun ñoo dëkk. Bu munta ñàkkit, Yàlla nay soree. Muy baat bi ñuy wax mer. Am na ku ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mel ni da koo gëj a gis lool, di ko yàkkawleku. Ñi dox diggam ak moom bari na, waaye mi ngi yuqamtiku. Bu ku nit làqee, fekk ku jëm ndeyjoor la, mu jëm càmmooy, ndax mu taseeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bëtam, moom mu xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su fekkee waa ji daa jëm càmmooy, mu gaaw ci wetu ndeyjoor ak waa ji xool, ndax mu teg bët yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ko def ba agsi ci moom, jàkkaarloog moom, am yéene lool. Mën naa am fa mu jóge sori na, wala la mu bëgg a wax ak moom bari na, waaye la mu ko wax daal mooy: "Dama bëgg nga dénk ma." Defe ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay nekk naa ko nangam ak nangam ak nangam ba mu ne gàññ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Bul mer, boo mënta ñàkk mer, bul jàpp mer." Mu ne tekk di ko déglu, defe ne daa àggalagul wala boog daa desee dégg li mu ko wax. Mu ne dellu ne ko: "Yaa rasulallah, dama bëgg nga dénk ma." Mu ne ko: "Bul mer." Ba muy ay yoon, mu xam ne nag loolu la ca mën a am keroog, te bu ko ku ko yóbbuloo doy na sëkk dundug nit. Muy xadis boo xam ne day mel ne xadis yi gën nañoo guddante ci ay baat, waaye baat bu ko gën a gàtt yombut a gis. Laa tagdab, muy ndénkaan lu tënku tey waaraate wu yomb dégg, di baat boo xam ne lépp nga ca. La muy tegtale rek mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëddal na ko dundam gépp. Su fekkee merewut kenn, fas yéene mere kenn ci dundam, mën naa am ñu bari du ko mere. Kon liñ ciy dégg mooy mer, mbooleem jikko yu yées yi moo leen boole. Waaye bari na lu dal nit it, mer moo ko ko teg. Ndax ki mer noppee muus, ku mer noppee muus, te ki mer waaj na ba jekk ngir fayonte ak lañ ko def ba tax ko mer. Te am na aw léebu wuy wax ne: "Man araada al intiqaama fal yaxfar qabray." Képp koo xam ne daa waaj ba jekk ngir fas yéene fayu ji, su demee bu gasalee waaj a bàmmeel ba bu ko faagaagalee ca la koy def, na gas beneen ca pegg ba moom itam boos bopp boppam. Waaye ki mer daal noppi naa muus, fas na yéene fayu, wala boog fas yéene fajal boppam, fayu léegi-léegi, wala mu fayu mu faj ko ca nam ko mën a faje. Mer nag ay jeexitam, ay lëgëtam, benn jagu ca, ndax tas na ak bokku lëm, tas na kër, waaye dog na ak bokk goo xam ne Yàllaa ko defoon. Njaboot gi moom, nit mën naa sabablu ci ñoo xam ne bokkut ak ñoom dara, ak njaboot dox seen diggante, waaye mer mën na koo dog. Waaye mën naa tabax ba àggalit, fekk daa jàll fa mu waroon a yam, doole ñëw mere ko, toj lépp far. Waaye ak bokk goo xam ne naka jëkk ci ay maam ba léegi ñoo ko bokk it, mer tax na bokk ko dog. Moo tax sunu Boroom subhanahu wa taala du tagg kenn, waaye dana kañ jaam bi, ndax ay moroomi jaamam Gis ko, roy ko. Am na fi muy wax ci Alxuraan ba joxañ lool ñi ñu war a roy, mooy koo xam ne buñ ko defee lu jar merit mu jéggale, wa ida ma gadibu hum yaxfiruun. Waaye joxoñ na it ñoo xam ne royukaay lañ ci seen mer, kenn mënu koo xam, dañ koy wan nëbbu ko ba mu far seex, mer ma seex seey. Am na fi muy wax ci Alxuraan naan jëkkante leen wuti njëggaluk suñu boroom. Njëggaluk suñu boroom ku ko am aljanna mooy ak payam, aljanna joo xam ne moo gën a yaatu asamaan ak suuf. Ñañu ko fa bàyyiloon moom moom na caa bañ a bokk, waaye daa dégg ñu wax ko rek mu fëx. Ñu ko fa tegaloon mooy almuttaquun. Mu mel dañ koo laaj ñooña mooy ñan, mooy mu ne ñooy ñi nga xam ne dañuy def ngir Yàlla, nit ñi di ko xam ak li nit ñi dul xam, lu ne fàng ak lu nëbb. Waaye lam ca teg mooy ñi nga xam ne buñ meree kenn mën na ko bañ a xam ba mer may seex. Saari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawatu wal ard. Lu gën a yaatu asamaan ak suuf nag laaj nañ ko Seydina Omar ne ko loo xam ne moo gën a yaatu asamaan ak suuf fu muy nekk? Mu ne leen maa ngi leen di laaj ba xam bu guddee fu bëccëg bi nekk wala fu bëccëgee bu bëccëgee fu guddi gi nekk. Yàlla dara jaxlu. Alladina arduha alsamawatu wal ardu uiddat lilmuttaqin alladina yunfiquuna fi lsarraai waldarraai walkaadimina algayta walaafina an innaas wallahu yuhibu almuxsinin. Bu ñu demee ci xadiis danañ ca fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne képp koo xam ne daa wan na meram te mënoon a fayu wala mu faj ko ci geneen anam ba noppi bàyyi mu sedd, bu ëllëgee bu Yàlla di woo gaayam ya mën naa bokk ci ñi muy jiital. Nga xam ne ku ci nekk day jiite mbooloo ñëw te fekk lam ko amee mooy da daa wan na mer rek, lu ko waaye mën a def mu wan na ko, jéggale ko, jéggal ko ko te waaye mën na ko bañ a xam ba mer may seex. Te su boobaa it danañ ko wan jigéeni xurul ayn ne ko gaa ñu ngi nii tànnal ba noppi, kuy tànn door a tànn. Kon boog bu ñu xamee lenn ci li mer di wàññi ak wan na mer la muy jariñ, waris naa xam nu ñuy moytoo mer. Am na ci nit ñi ñoo xam ne mer da leen a jege lool, wuute wuute dañ ko def seen jiba fu ñu jëm yóbbu ko. Kuy nuyoo ci jataay mujj leen a nuyu sax ñu ne lu tax mu mujj maa nuyu te waroon maa jëkk a nuyu, daal di fees dell gux ay lex. Loolu nag ku xam ne mi ngi ci moom nay faral di toog këram bañ a génn, ndax kat koo xam ne wolof nee ne koo xam ne dane du ma naan lu dul ndox suñ ndoxum dëkk na gàttu tànk wala aw mar ray ko. Waaye am na ñoo nit dañuy xëy xëy rek mere seen waa kër. Bu dee ko am soxna la mu mere ko te xamul lu mu ko def, bu dee doom mu mere ko te xamul lu mu ko def, bu dee dëkkandoo mu mere ko te xamul lu mu ko def, bu dee kër gi moom mer mi mën naa soqi ko rek ci liñ togg neexu ko rek mu daal di guux ay lexam ne maa joxe woon lu tax ñuy togg lii, wala niñ ko fóote, niñ ma fóotale lu tax paase bi tàlliwul, wala lu tax ñu xëy bale ëtt ba mu set te balee luñ ma kese. Waaye bokk yi bu fekkee bale ay loxo koy def ay yox yomb na, mi ngi jaay ci jabi na ko ku nekk na ko jënd moom dañ ci néegam, buñ ko baleelee baax na, buñ ko balee mu baleel boppam, dana ko musal ci mere waa këram ci googu anam. Am na ñoo xam ne fa ñuy liggéeyee la ñuy xëy xëy mere ñépp, te fekk la ko waral mooy daa xool ñépp seeni kilim di dox, ab kilimam doxut képp, te du laaj lu tax doxut, waaye danaan guun guux ay lex. Bi ma jëkk a wax muy waa kër gi, ku ci bëgg a mucc moom benn su dee li muy togg liñ togg neexu ko, fi ñuy jaayee li ñuy togg bari na, na dem tànn la ko neex. Su boobaa waa këram mën nañu bañ a xam meram. Su fekkee ni ñu ko fóotale situt xawma lu jafe, waaye fu ñuy fóote fi ne jafewul, mu fóot lu fa fay. Bu dee balee luñ ko Mu jënd ko bale def biir néegam. Buñ ko balee baax na, buñ ko balee du mu balee boppam. Buñ ko yëla balee ab lalam baax na, buñ ko yëla balee mu yël ab lalam. Gannaaw moo gis a doon daa weesu yëlëb bu laal, gannaaw mooy tëdd ci laal. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu joxañ rek, fu mu joxañ rek, ku fa jëm jaar ci yoon wu jub xocc. Laa taxdab, bul mer. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki am doole dëgg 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 doonul koo xam ne kii buñ ko nee xat ga lay na rek mu jàggi ruur kur fañ. Waaye nee na ki am doole dëgg dëgg bu ko bëggee jaay na koy jaay meram. Saa bu mere rek na jàggi mer ma ruur rek, kenn bañ a xam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ni ku mer, ndax moom ñoom ñoo dëkk, Yàlla ko bindaale ak ñoom, waaye nag jikko la ju sew ju ñu war a jànkoonteel. Nee na bu ñu ko defee lu jar mer te fekk ci ay wax la jaar, bu mu tontu na noppi, ndax lu ñëw dellu si waat bu yàggee ñëpp ay loxo soxante mën na caa am. Te loolu yi kenn xamut fu mu yem. Su fekkee séq na ko kam koy séq, kooka mënal ko ko, mën naa wuti gànnaay léegi def lu mu bëggut a def, te fekk mer moo ko ko teg. Ku demoon ci armeel yi wàññi ñaata nit lañu rey, ñaata fa tëdd te fekk mer la seen tëraay jaar, mbooloo mu bari lay doon. Waaye ku dem fa ñuy denc nit ñi muy kaso yi, dana fa fekk mbooloo mu bari moo xam ne seenu denc kaso ca kaso ba mer la, ci mer la jaar. Benn muy ñoom wala ñu seq ko kooka nanguwuta war na baat. Moo tax bu ñu tënku woon ci njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu mu dénk jëmm jooji du lu yam ci jëmm ja képp, waaye li fekk ab jullit a ngi dund di jariñoo wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moom ci boppam wax nañ ne léeg-léeg mu jëfandikoo ko, waaye lay tax mu mer mooy mu gis lu naqari Yàlla te mënu ca dara. Daana ko yàgg naqari boobu mënu dara. Bi mu demee ba manit ba bu joxee ñu dog ko it, day woo kooka ndax naqari lu naqari Yàlla li muy def. Su ko ko waxee mu të, mu laabiré ko mu të, mu xaw koo mere tuuti, ndax li tax mu di ko mere du lum ko siq ak moom, waaye daa def lu Yàlla lu neexut Yàlla, te wax na ko wax mu të, mën na koo fasal kanamam 2 ba 3 fan. Su jeexee mu xam ne kii narta am xéewal, mer ma seex. Moo tax fi muy waxe ne ab jullit sëñta mere mbokkum jullitam lu ëpp 3 fan. Waaye bu ko nit ñi yégee ba war leen a defare, ku jëkk a tàllal sa loxo, bu ne diw jox ko loxo, ka jëkk a joxe loxo raw na kam jëkk a jox loxo lu bare bare bare. Moo tax daanañ jàngale ne ku mer bu fekkee mu taxaw nañ ko ak buñ koy àtte, buñ ko téye, waaye nañ ko wutal ab siis na ko toogal fii, mën naa seral mer. Bu fekkee mu toog nañ ko jox ngegenaay ne ko sonul si ba ci kanam, ndax ki taxaw moom li fekk mi ngi taxaw jekk na ngir faju, ngir fayu. Bu fekkee mu toog, bu ñu fexee ba jógut taxaw mën naa bañ a fayu. Sakkantuma nag bu tëddee, bu ñu fekkee mu tëdd ñu ne ko doo jóg. Kon loolu lépp njàngale mu leer leer naññ la ci wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: ida gadiba ahadukum wa huwa qaimun falyajlis, fa in dahaba anhu algadabu wa illa falyattaji. Bu fekkee mu taxaw na toog, bu fekkee mu toog na tëdd, ndaxte lee Yàlla jaare la ca seexal mer ma. Kon lim naa léegi ci li mer waral, bokk na ca tax nañu toj kër diw ndax daa tabax ba jàll fa mu war na yem. Benn tas na it ak bokk bokk goo xam ne gii leen boole mën naa am muy dëkk ju yàgg wala gorom lante, mer tax bokk ga doxe fa dog. Ak ñi nga xam ne Yàlla leen ko boole woon seeni maamaat ba léegi si ñu bokk aw sant wala ñu bokk menn meen, waaye mer mën naa tax ñu xëy xëy Dutuñ tuddante, bokk ko dak dog. Waaye li ci raw nag mooy ab sëy moom. Bari na sëy boo xam ne bii dañ naan waaja yaa ko bàyyi, mu ne waaw, waaye nag booba damaa meroon rek. Wala ñu ne ndaw si yaa ko ñaan baat, mu ne waaw, waaye damaa meroon. Kon boog dénkaane bi yonent boobu sallallahu alayhi wa sallama yëmut ca waaja rek, waaye ci suñ jamono it léeg-léeg ñu wax loo xam ne ñéppay mereenoo, ñéppay merandoo. Waaye su boobaa nañ dellu ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, xam ne fa mu joxañ rek fala. Bu ne déet moom, kenn ku koy def di jariñu amul. Bu mu ne ay ca it, kenn ku ci seleng lu bañ koo def di jariñu du am. Yàlla nañu Yàlla dugal ci ñaan gam daan ñaan naan: Yàlla, inni asaluka kalimat alxaq fi rida wal gadab, wa asaluka alqasda fi alghina wal faqr, wa asaluka naiman la yanfad. Yàlla, maa ngi lay ñaan nga may ma lu ma wax rek nay dëgg, loo dogal na ma neex, te it nanga ma dimbali mukk bu ma munta ñàkk mérite, ndax léeg-léeg innama ana basharun, bu munta ñàkk it bu mu yàgg. Waaye maa ngi lay ñaan it lu ma mën a ñëwal ci am koom nu mu mën a toll, bu ma wëlbati mukk fi ma jëmoon. Waaye su ma demee ba yoruma dara it, na nga ma dimbale mukk sama pas-pas bu mu yàqu. Waaye maa ngi lay ñaan it xéewal gu dul jeex it nag. Yàlla na Yàlla dugal ci ñaan googee. Kon boog dénkaay na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu dénkoon waa jooju nga xam ne ba mu ko gisee daa mel ni ku luum, lu mu bëgg a wax xeeb ko, waaye lam ko wax moom moomee ko wax, Yàlla na ko Yàlla fay, ndax su ko ko waxutoon lu ne Yàlla mën na ko, waaye bala ñu cee jot dana yàgg. Muy baat bu gàtt: dénk ma, dama bëgg nga dénk ma yaa rasulallah. Mu ne ko bul mer. Mu defee ne da koo déggul. Mu ne ko dama bëgg nga dénk ma yaa rasulallah. Mu ne ko bul mer. Mu waxaat ko ko, mu waxaat ko ko, mu ne ñokket, xam ne kera loolu la fa mën a jëlee, te loola dundug lëm la. Yàlla noonu Yàlla dafa dëgg topp te musul seytaane ki pakkam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.